Non, waaye non, lii mën a doon dëgg waay.
Kayre.
Yaay Fatima mi nga xamante ni moo nu daan boole waa cité urbaine, suba ak ngoon ñi di dóor nii, ñu ne dañ koo nommé.
Waaye sëñ bi, lan moo xew yow?
Non Lamine, non, non Lamine, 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 xoolal lii, yaay Fatima.
Waaw.
Femme bi nga xamante ni moo daan boole.
Yow kii.
Suba ak ngoon. Bu ñuy manifester, bu ñu demee ñëw mu boole ñoo gaay, ñu xëy jël si ñu ko, moom lañ xëy nommé nii. Non, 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 Lamine.
Kii maa ngi fàttaliku daaw ci heure bii.
Non, non.
Bi ñu nekkee Kër Madiabel, yaa ngi fàttali bi ñu fa demee.
Waaw.
Bii na manifeste moo ñu boole woon gendarme bu ñu dóor la ba sa affaire yi dem.
Voilà, léegi nommé nañ ko tey ji. Mais Lamine, Lamine, ñun léegi parti bi kon léegi lii la. Ah non, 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 Lamine, je ne comprends pas. Non, non, lii moom mënul, Lamine, lii du jàll de. Lii moom mënul jàll. Moo ngi nii. Kii amul lu ñu woon si
naka si pexe, naka si pexe?
Si pexe, bu ñu demee ba sunu noon ñi di ko fa. Toog courage na bara.
Non, non.
Waaye bu xoolal, wuy ma Lamine, say kii man yi nga nekk, man nekkuma si.
Waa déglu ma wax.
Dama lay wax rek.
Waa déglu ma wax la, Kayre.
May wax ngay kii.
Kayre.
Xama tracé téléphone.
Kayre, gisoo Doomu aadama, gisoo benn doomu aadama buy xeex benn mbir ba mu agsi mu ne da koy bàyyi.
Mais bu ñu agsee ba fii ñuy Sabotage yi nag.
Waa déglu ma, waa déglu ma. Déglu, waa déglu ma, déglu ma, sabotage amu ci. Parce que xam lu tax? Président de la République moom mooy indi décret, moom mooy signé, mu jaar ci premier ministre. Kon tey defe naa bu nomination amee tey, bu ñu xasee président, mooy xas nañu Sonko, xas nañu Diomaye Faye. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ndax président mënul xam ñëpp. Am na ñoo xamante ne ñoo yor seen enquête de moralité. Tey jii defe naa ñoom ñoo war a saytuwaat mbir yi. Bu ñu demee ba waa réseaux sociaux yi di génne ay nit yoo xamante ne fal nañ leen, dañoo doon inciter démb, parce que ñoom ñoo taxaw ne tey ñun ñooñ baaxuñu. Kon tey jii waruñu leen indiwaat ci ñun pour ñu liggéeyal ñu, ndax mënoo jël koo xam ne dafa yàq réew mi nga koy tegaat pour muy liggéeyal réew mi. Waaye ci kaw ñun, nañu xam suñu taxawaay.
Waaw.
Kayre, Kayre, dafa am lu ñuy wax discipline ci parti boo dem, rawatina nag ci boo yoree pouvoir. Ndax Kayre, tey ñun dañoo amoon exemple bu ñu doon wan Sénégalais yi, mooy que ñun Pastef faluñ ñu ngir ay poste wala faluñ ñu ngir xaalis, dañoo fal ngir réew mi.
Toujours mu yaay ma.
Yaa ngi comprendre? Non, waa démb da nga may déglu rek. Kon nag bu ñu falee ngir réew mi, nañu waxante dëgg suñu biir, ndax Pastef parti la boo xamante dañuy waxante dëgg, muy leader yi ak militants yi, dañuy waxante dëgg ci bu wax dëgg jotee. Nañu rayante, nañu waxtaan lu nekk, mais à chaque fois nañ ko teg ci yar ak teggin, muy ci discipline. Man nga taxaw tey, Kayre, tey contesté ne président li mu fal nii ànduma ci, mais lañ ci ay idée, ci ay principe, nga ne président kii moom ànduma ci.
Bii moom yaay Fatima mii moom, yaay Fatima ànduma si moom.
Waaw, très bien. Waaw, très bien, mën nga ko wax ci yar ak teggin.
Voilà.
Président bi ñu fal, xam nañ ne ku responsable la, premier ministre ku responsable la, gouvernement bi ñu responsable ñoo ci nekk. Mais tamit yéen it li ngeen di kaas seen droit la, ndax ba muy métti yéen a taxawoon xeex. Ba muy métti yéen la ñu gisoon, ba muy métti yéen lañ doon rey, yéen lañ doon saaga. Ndax daaw ci heure bi, bu ma fàttali ko Kër Madiabel, kii moo ñu boole woon. Ñu dóor la ba sa waa Yàlla yi dem.
Ah, voilà.
Kon tey am nga droit nga ne kat kii su ma sañoon du mën a liggéey ci
Sama noonu démb ñu indil ma ko teg ko sama kaw.
Très bien.
Sama noonu.
Waaw, li ngay wax.
Waaw.
Dañ la koy nangul.
Loolu mënul neex sama xol.
Waaw, dañ la koy nangul.
Voilà.
Tamit nga teg ko ci yar ak teggin, ci ay principe.
Non.
Yaa ngi comprendre? Kayre, àdduna amul dara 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 lu ñuy defar ci xët-xët. Lépp ci yar ak teggin lañ koy defaree. Ndax démb seen premier ministre wax na leen ko, nañu ànd ci yar ak teggin pour mën a defar réew mi. Li ndaw yi di xeex, li ndaw ñi nag di kaas, dañ koy d'accord, ndax seeni principe la. Mënuñoo wax koo xam ne moo yàq démb réew mi, tey ñu ñëw ñu koy bàyyi mu ñuy jiital, duñ ko nangu. Waaye nag lépp nañ ko teg ci yar ak teggin, nañ ko teg ci yar ak teggin. Man daal loolu laay Waaw.
Mën naa la poser question? Parce que booy maanaam seen xam-xam, maanaam ñi war a nommer dafa jeex si parti bi wala?
Non, non, jeexagul de. Fan lay jeex? Parce que li mu yor ci ay cadre dafa jeexagul.
Waa nañu.
Ñoo ngi fi di toog, ñu ngi seet.
Lu ñu xaar si ñoom?
Non, incha Allah lépp dina baax.
Mais nag Lamine, li tax ñuy kët këti di jooy si internet bi lenn képp la. Lamine, DG yi amul kenn koo si woo jot ko. Ministère yi noonu waxi nopp. Mais ki nga mënta jot, boo demee bureau doo ko gis. Mais nooy def? Li ngay wax, fan nga ko mën a waxee lu du si internet bi?
Non, waaw, ci loolu dañuy def appel ci directeurs yi ak ministères yi. Ñu ubbi seen porte, ndax tey jii keroog maa ngi gis benn constat muy déposer courrier yomb na trop. Bureau boo dem, boo déposer courrier, même pas 3 secondes ñu jël ko te doo am réponse. Kon tey nañu ubbi seen porte. Wax du ma wax sax militants yi, mais sénégalais yi ñu mën di leen wax seen problème, di mën di leen wax seen joyante, ndax mooy waral yenn yu bari du ci am.
Bien sûr.
Loolu appel la boo xam di leen si jot, te incha Allah rabbi xëy na dañoo ne ci liggéey, mais ñoom bu dinañ jot appel bi, te incha Allah rabbi dinañ ci taxaw. Dañuy jël appel, nañ waxtaan ak sénégalais, wàcc sur le terrain di waxtaan ak sénégalais. Ndax mënuñ à chaque fois rek premier ministre mooy génn pour waxtaan ak sénégalais, ñu mën leen a comprendre.
Merci beaucoup.
Te nag loolu, non, loolu dinañ ci jot.
Voilà.
Loolu dinañ ci jot.
Mais sa waay moom, saa yu gars yi dalee rek mu jénn, xam nga moom dañ koo ruus, yaa ma gën a xam, mais moom mooy jénn kërën kërën mais.